Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind bi ñu tàmbali woon démb ci axkaamu al ashri wa al udxiya, di atte yi aju ci 10 fan yi jiitu ci tabaski ak ci tabaski ci jëmmi boppam. Ñu waxoon démb fan yi nekk na ay fan yu màgg fa Borom bi tabaraka wa taala, bal moo gën ci fani àddina, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: afdalu ayaami dunya ayaamul ashr. Fan yi gën ci at mi mooy 10 fan yi jiitu ci weeru tabaski. Ba tax na jullit bi war see góorgóorlu ci mboolem façon yi jaamu Yàlla yi nga xam ne da koy jegeel Boromam tabaraka wa taala, dafay waral ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala, mu ci góorgóorlu. Ñu junjoon ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne Yàlla dajale na ko ci fan yi, nga xam ne 10 fan la yoo xam ne jaamu Yàlla yooyu du daje lu dul ci 10 fan yi, su ni julli, koor, di ko tudd moom Borom bi tabaraka, di ko kàbbaar, di ko màggal, ak lii di aj, ak lii di tabaski, ak mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne ci 10 fan yi lay am. Waxoon nañ lu aju ci koor ak kàbbaar yi. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ñu wëy ci tomb yooyu. Julli, jullit bi la muy njëkk a góorgóorlu ci julli moo respecté farata yi, juróomi farata yi nga xam ne ponk la ci lislaam. Nit ki respecté ko ci di ko joxe ci waxtu yi ko Borom bi tabaraka wa taala farataal, waaye di jéem a matal ponk ya ak charte ya ak wareef ya ak mboolem loo xam ne rek luy mottali julli googu la, nit ki di ci góorgóorlu. Loolu mooy jiitu ci wàllu julli. Bu noppee ci loolu nag, góorgóorlu ci naafile julli, lépp lu ko Borom bi tabaraka wa taala man lo, moo xam sunanu arrawatib yi nga xam ne dafa lëkkaloo ak julli yi, farata yi, muy sunna yi ñuy def avant ak après julli, kadalika julli yoor yoor, kadalika naafile yi guddi. Nit ki di ci góorgóorlu ci fan yi ci kéem kàttanam lu mu mën ci julli, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it ne li gën ci seeni jëf mooy julli. Xayra amalikum as-salaa, li gën ci li ngeen di jaamu Yàlla mooy julli. Kon nit ki di góorgóorlu ci julli kem kàttanam ci fan yii. Waaye bokk na ci jëf yu mag yi nga xam ne nit ki war na see góorgóorlu it li ñuy tuddee tilaawatul Qur'an, muy njàngum alquran. Ndax ci baabu adikr, mooy buntu tudd Borom bi tabaraka wa taala, la sa gën a màgg mooy jàng téeréem bi, muy xayrul kalaam wa axsanul kalaam, wax ji gën ci wax yi, wax ji gën a màgg ci wax yi, wax yi gën a rafet ci wax yi, mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala. Alquran ji, lu ci waay mën ci fan yi, 10 fan yi, mu góorgóorlu ci. Bu mënee wàcc kaamil bi yëpp ci 10 fan yi, moom moo gën ci séddale kaamil bi ci 10 fan yi, bis bu nekk ak la mu war a jàng. Ndax kenn ku nekk xam ne ci yéen alquran 30 juzu la. 30 juzu nag, boo ko bëggee jàng ci 10 fan, lu ci gën a néew, bis bu nekk di nga jàng ñetti juzu. Bis bu nekk di nga jàng ñetti juzu. Ki nga xam ne amul kàttan ci jàng loolu it, bu mu ne comme mënuma ko wàcce rek, déedéet, na jàng kéem kàttanam lu mu mën ci téere bi, lu mu mën a baril njàngum alquran rek ci fan yi na ko def. Na xam ne lam daan jàng alquran ci weeru koor, ci bëccëgi weeru koor, jàng ko ci bëccëgi 10 fan yi jiitu ci tabaski moo ko gën. Te loolu junjoon nañ ko démb, ñu baree bari ci nit ñi, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, da nga leen fekk ci 10 fan yi mujj ci weeru koor dañuy góorgóorlu ci façon yi jaamu Yàlla yu bari, waaye 10 fan yi jiitu ci tabaski doo leen fekk ñu góorgóorlu góorgóorlu googi. Te fekk ne Ay bëccëgam muy 10 fan yi tabaski moo gën ay bëccëgi 10 fan yi mujj ci koor, donte ne 10 fan yi mujj ci koor ay guddeem ñoo gën guddi yii, ndax ca la Laylatul Qadr nekk. Kon jullit bi na xër ci lépp lu mu mën ci téere bi, di jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Waxoon nañ ci koor, bu fekkee ne mën naa woor juróom-ñeenti fan yépp moom moo gën, tàmbale ko le premier ba le 9, ndax fukkeel ma moom iid la. Bu mënta woor juróom-ñeenti yépp, na góorgóorlu ci lépp lum si mën a woor rek ci 10 fan yi bu koy woor, rawatina nag juróom-ñeenteeli fan ba nga xam ne mooy yawmu Arafa. Yawmu Arafa di bis bu am ngëneel fa Yàlla subhanahu wa taala, xam ne borom bi tabaraka wa taala da siy wàcc ba si asamaani àddina, di tiim ay jaamam ujaaj ya nekk Arafa, di leen puukare woo fa malaaka ya. Ci la borom bi tabaraka wa taala wàcce woon ci ajug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu Arafa, bisu aljuma, ne ci la matal diineem ji, ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Ci bis booba la borom bi tabaraka wa taala matal diine ji, mottali xéewalam gi nga xam ne bëggaloon na ko xeetug lislaam, gërëmal leen lii di lislaam mu di seen diine. Bis la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ci goreel ñu bare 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 bari ci ay jaamam ci sawara, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min annaar min yawmi Arafa. Amul benn bis bu ëpp lu borom bi tabaraka wa taala di goreel ab jaam ci sawara baraw bisu Arafa. Maanaam bisu Arafa moo ëpp lu borom bi tabaraka wa taala di goreel ay nit ca sawara. Goreel nit ca sawara, bu ñu ko waxee, mooy ñoo xam ne dañoo waroon a dugg sawara, borom bi tabaraka wa taala yërëm leen, dugal leen aljana, ñu bañ a dugg sawara. Waxaat ci beneen xadiis: inna Allaha yubaahi bi ahli Arafat ahla alsama, fa yaqulu lahum: unduru ila cibaadi jaa'uuni thu'athan ghubara. Di wax moom borom bi tabaraka wa taala, di puukare woo jaamam yi waa asamaan, mi malaaka yi, mu leen di wax naan leen: xool leen sama jaam yi, ñi ngi ma dikkal, ñi ngi pënd, ñi ngi poussière, seen kawar ya tasaaroo. Maanaam melokaan yi ujaaj yi nañuy nekkee Arafa ak fa ñu jógee ci ay gox yu fasantikoo yu wuute, ñoom ñëpp bokk benn bëgg-bëgg daje ci ëtt booba ak seen bariwaay, borom bi tabaraka wa taala di leen puukare woo. Moo tax alxaafid Ibni Rajab rahimahullah nee na goreel gi borom bi tabaraka wa taala di goreel ay jaamam ci sawara du waa Arafa rek, du waa Arafa rek. An al itqa min annaar aamun li jamii almuslimin. Mboolem jullit ñi ak fuñ mënti nekk ci àddina, ci bisu Arafa nga ci góorgóorlu du jege, di jege sa borom tabaraka wa taala, ak di tuub di dellu ci moom ak di ko jaamu, yow mën nga am lii di gorek borom bi tabaraka wa taala. Yàlla subhanahu wa taala mën na la goreel ci sawara. Kon du waa Arafa rek. Moo tax asalafu saalix ak fu waay mënti nekk ci àddina, bisu Arafa dañ ci daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waxoon nañ ci koor ga ne woor yi ngay woor fan yi, bisu Arafa moo saraw, ndax bis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ne yukaffiru almaadiya wa sanata alqaabila, woor ko dafay far ñaari, maanaam bàkkaari ñaari at, dafay far ñaari at, at ma jiitu Ak at ma nga dëgmal, borom bi tabaraka wa taala la si faral bàkkaar 2 at. Asalafu saalih dañ daan góor-góorlu di woor bis booba di bisu Arafa, waaye di ci góor-góorlu ba tàkkusaanu Arafa, naka ujaaj yi maanaam nekkee foofa di ñaan di toroxlu, ñoom it fu ñu mënti nekk ci àddina dañ ko daan beral di ñaan borom bi tabaraka wa taala ak di toroxlu dellu ci moom di ko jaamu. Amaat na borom bi tabaraka wa taala boole leen ci jaamam yi muy yërëm ci bis booba, ci jaamam yi muy goreel ci bis booba. Waxoon nañ ne it koor gi ñu dul ujaaj yi la concerné, maanaam ujaaj yi ñoom sant ñu leen ñu woor bis boobu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi xiirtal ci koor ci bis bi, ba mu taxawee Arafa woorul bis ba. Te borom xam-xam dañuy wax ne loolu la ko waral mooy ujaaj bi dañoo bëgg ci moom bis booba mu ànd ak cawarteem ci torox lu dellu ci borom tabaraka wa taala, di bari lu mu koy tudd, lu mu koy ñaan foofa ci ëttu Arafa ba jant ba di so, su ngay tuddee taxawaayu Arafa. Looloo tax pour mu des ak énergie boobu ak kàttanam, ñu sàkku si moom ci mu bañ a woor. Ku dul ujaaj nag, foo mënti nekk ci àddina, woor bis booba lu ñu sàkku la, sunna la. Waaye bu dee ujaaj yi ak ñu dul ujaaj yi sax, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni xayru duaa duaai yawma Arafa, wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan go ñuy ñaan bisu Arafa. Maanaam nit ki tey bu doon da doon laaj jamono joo xam ne moo baax a ñaan wala moo gën ci ñaan, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu Arafa ñaan ci amul bis bu ko gën ci ñaan. Xayru du'a du'a yawma Arafa. Mu ne li gën ci ñu koy wax ci bis booba mooy moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu daan wax moom yonente yi ko jiitu woon. Loolu yi dafay tekki ne yonente yi ko jiitu woon daan nañ aj, comme ñu koy nettalee ci yeneen i ahadis, ñoom Isa, ñoom Muusa, ñoom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu seenug aj. Mu ne yonente yi ko jiitu woon ak moom lañ daan wax ci bis bii di laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, mooy lu gën looy ñaanee bisu Arafa. Lu gën looy wax bisu Arafa mooy ñaan gi, muy laa ilaha illa allah, seere ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom borom bi tabaraka wa taala, waxdahu moom kot, laa sharika lah, deesu ko boole kenn mbaa leen, lahul mulk, mboolem luy ak nguur moom borom bi tabaraka wa taala moo ko yeyoo, moom moo di buur ca dëgg-dëgg, wa lahul hamdu, mboolem luy ak cant moom moo ko moom, moom borom bi tabaraka wa taala moo ko yeyoo, wa huwa ala kulli shay'in Qadir, moom borom bi tabaraka wa taala moo ci am kàttan ci lépp. Kàddu gii nii donte ne zikr la waaye ñaan la, dafa am lu ñuy tuddee duaa al masala ak duaa al ibada. Kàddu gii nii di zikr bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën looy wax bisu Arafa, kon nit ki di ko bari. Dàqantewul nag nit ki góorgóorlu ci yeneeni ñaan yu mu bëgg a ñaan ci xayray dunya wal axira, waaye nay baril kàddu gi ci bis bii di bisu Arafa. Waxoon nañ démb ci wàllu takbiir it ne ñaari façon takbiir la. Takbiirul mutlaq, muy kàbbaar boo xam ne dañ ko boyal ci bu weeru teroo, le premier dul hijja ba ayaamu tashriq di jeex, muy le 13 ci bu jant bi di so, ci jamono ju la neex ak waxtu wu la neex ngay yëkkati baati kàbbaar yi di allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Waaye it waxoon nañ am na lu ñuy tuddee Al muqayyad, takbirul muqayyad, muy kàbbaar yoo xam ne dañ koo tënk ci adbaaru salawaat, muy saa suñu salmalee julli ñu ci yëkkati kàddu di kàbbaar. Loolu nag mi ngi tàmbali bisu Arafa, fajaru Arafa, fajaru Arafa lay tàmbalee ba kadalika le 13 ci tàkkusaan, buñ jullee tàkkusaan ci 13 ci weeru Tabaski, muy ayaamu tashriq, ci buy jeex tàkkusaan ba. Moo tax Ibnu Umar ak ñeneen ci saxaaba yi dañ daan yëkkati seen kàddu ca Mina di kabbaar ci seen biir dëkkuwaaya, di kabbaar ci mbedd yi, xatta tartajja Mina bi takbir, ba Mina di riir akuy takbir, maanaam foo toll di dégg takbir ya, ñu yëkkati li nga xam ne mooy kabbaar yi. Te yamul ci waa Mina rek, waaye nañ ko waxee woon démb, mooy julli ñi fi ñu mënta nekk ci àddina, takbiraat yi sunna la. Da waxoon nañ la fi démb ne la Ibnu Umar kadalika moom Abu Hurayra daan nañ génn sax di dem ci marché ya di takbir ca kaw, waa marché bi di leen dégg ñoom it ngir fàttaliku takbir, di takbir bu ñu déggee ñaari saxaabi yooyu di takbir. Kon fu waay mënti nekk na dundal li nga xam ne mooy sunnatu takbir, muy sunnaay takbir yi nga xam ne maanaam nit ñi bàyyi nañ ko fu bare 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 ci jamono. Bu ñëwee nag ci bis bi di yawmu naxar ak yenn atte yu ci aju. Yawmu naxar waxam nañ démb ne mooy yawmul xajjil akbar, bis bi nga xam ne si la ñuy naxar. Naxar mooy loj ga ñuy loj gëléem yi ak rendi yi ñuy rendi xar yi ak bëy yi ci bis bii di bisu Tabaski, tuddee ko yawmu naxar. Wax nañ la ujaaj buñ jógee Arafa le 9, jaar Musdalifa, fanaan fa, xëy muy le 10 ñu jubali Mina. Mina googi fa la ñuy sànnee jamratul aqaba al kubra. Benn jamra la ñuy sànni bis booba ci juróom-ñaari xeer, muy jamra bi gën a mag, bi gën a jege Màkk. Da ngay romb première jamra muy al sugra, nga romb al wusta bi nekk ci digg bi, nga dem ba ci al kubra bi nga xam ne moo gën a jege Makka. Foofa ñu sànni fa juróom-ñaari xeer. Bis booba di yawmu naxar, ñeenti mbir yi la ujaaj yi di def, muy rami, wax nañ ko léegi, muy sànni jamra, an naxar. An naxar mooy rendi bàyyi ma yi nga xam ne la ñuy rendi di ko jege borom bi tabaraka wa taala. Bu dee ujaaj yi muy hadi, hadi ga ñuy def, ak jullit ñi fu ñu mënti nekk ci àddina, kadalika li ñuy tuddee tabaski, di rendi seeni tabaski ci bis booba la lay tàmbali, ci bis booba lay tàmbali muy le 10. Ujaaj bi tamit bu ko neexee tabaski, ndax hadi ak tabaski duñ benn. Hadiyu gi ajjee ko tax a jóg, dangay jaamoo Yàlla di rendi loole ngir aj, mooy kii def tamattu ak kii def qiraan. Bu la neexee sax nga rey ci 100 gàtt wala 100 gëléem jege ko borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko Yonent bi sallam defe woon ci ajam. Waaye tabaski leneen la. Moo tax ujaaj bi bari dañuy juum foofu, dañuy jàpp ne ñoom la ñuy rey foofu mooy tabaski. Déedéet, ujaaj bi bu fekkee mën naa tabaski foofu mu tabaski foofu, bu mënta tabaski foofu mu tawkiil fa mu jóge wala fa mu dëkk ñu rayal ko am tabaskeem. Kadalika nit ñi fu ñu mënti nekk ci àddina, ci bis booba lañuy rendi seeni tabaski, muy bis bu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna a'zama al ayaami inda Allah taala yawmu nahr, inna a'zama al ayaami inda Allahi taala yawmu nahr. Bis bi gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala mooy bisu tabaski, mooy bis bi gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, te ñu tuddee yawmul hajjil akbar. Kon wax nañ ujaay ji bu ñu sànnee jamra daal di def li nga xam ne mooy an naxaru, ñu daal di watu, wat seen kawar, loolu mooy alxalq. Buñ sa jógee dem sa Kaaba ga, muy al tawaaf, tawaaful ifaada, ñu wër Kaaba ga Juróom-ñaari yoon bisu tabaski. Tawaaf boobu ñuy def, ak ku ko deful bis boobu, bis yi topp nga def ko, ponk la ci aj. Ku ko deful amoo aj. Ba tax ne ñeenti mbir yi la ujaay ji di def ci bis boobu, muy ran, xat, ramyu, thumma naxru, thumma alxalq, thumma tawaaf. Bu fekkee ne nit ki jaxase na ko, jiital bii ci bële ci bis booba, dara nekk ci, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ajam nga nit daan na ñëw naan ko: "Ah, man de dama watu lu jiitu may sànni." Mu ne ko: "La xaraj." Nit dama def lii avant may def lii, mu ne ko ci ñeent yooyu nag ci bis booba, maanaam nit ki bu ko inversé woon, jiital bi ci kaw bii ci diggante sànni jamra ak watu ak rendi ak tawaaf, dara nekk ci. Waaye noonu yi ñu ko tartibee, noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Ci bis boobu it di yawmu naxar, ci la nit ñi di génn di dem ci julleekaay ya ngir julli lii di salaatul iid. Te junjoon nañ démb ne li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne waajiba, al qawl raajih, comme ni ko Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala waxee, ndax ñu bari ci boroom xam-xam jëm nañ ne sunna mu akkada la, ne sunna suñu sopp la, sunna soo xam ne su dëgër la. Waaye Cheikh al Islam Ibnu Taymiya dafay wax ne salaatul iid waajiba la, waajiba maanaam dafa war. Wareef boo ko déggee mooy ku ko bàyyi te amu ci ngànt, kooku dafay am bàkkaar. Kon jullit bi war naa xër ci teewe julli googu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëroon lool ci nit ñi di ko teewe, ba jigéen ñi sax, jigéen ña amoon ngànt dana nañ ñëw. Jigéen ñi nga xam dañoo am ngànt dañu nañ ñëw teewe bis booba, même bu ñuy isolé wu toog fële di déglu li nga xam ne moom mooy xutba gi. Kadalika ci bis booba, comme niñ ko junjee léegi, ci lañuy rendi ya ñuy rendi ci ay bàyyima di ko jege borom bi tabaraka wa taala. Te ya nga xam ne moom lañ ca yoonal, ñu koy tuddee bahimatu al an'am. Bahimatu al an'am muy gëléem ak nag ak xar ak bëy. Ñeent yi mooy tabaski, amul leneen luy tabaski lu dul lii. Gëléem des na ko tabaskee, mbaa nag des na ko tabaskee, wala am xar des na ko tabaskee, mbaa bëy. Yooyu yëpp tamit, ñeent yooyu, moo xam bu góor ba la wala bu jigéen ba la. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci ban moo ci gën. Nga fekk yenn ngir yi, comme ngiru al imam Malik rahimahullah, ñoom dañoo jëm ci ne xar moo gën, am kuy moo gën, ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon ci tabaski. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon ci tabaski, te gëléem amoon na fa, nag it mënoon na ko tabaski, waaye xar la tànnoon. Daxa bi kabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahuma bi yadi. Am ci yeneen ci boroom xam-xam yi jëm ci ne gëléem moo gën. Ki nga xam ne am na ko, mën na ko, nga jiital gëléem tabaskee ko, moom moo gën. Boo amul gëléem nag, aw nag moo gën. Boo ko amul nga doog a ñëw nag ci xar, boo amul xar nga doog a ñëw ci bëy. Noonu lañ ko teglee. Ñi wax lool it, fañ ko teg dañ ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci ngëneeli dem juma ak ki jiitu sa juma ja ci waxtu wa jiitu, kooko day dafa mel ni kannama qarraba badana, dafa mel ni ku jege Yàlla subhanahu wa taala gëléem. Wa man raaxa fi saati thaniya, ku dem ci deuxième heure ba, dafa mel ni ku jege Yàlla aw nag, maanaam ku sacrifier nag. Ku dem ci troisième heure ba, fa ka annama qarraba kabshan, dafa mel ni ku jege borom bi tabaraka wa taala sacrifier am kuy. Ku dem ci heure ba sa topp, dafa mel ni ku jege borom bi tabaraka wa taala ginaar, dajaaj. Mu dem ba naan ku dem ci beneen heure ba dafa mel ni ku jege Yàlla nen.
Mu jóge ci gëléem ba ci nen. Al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di wax ne kon yool ba foofu ki jegee gëléem la shakka ne moom moo ëpp yool fuuf. Xoolal diggante gëléem ba ci nen, te ci xadis boobu gëléem la jiital, teg ci nag, teg ci xar, dooga ñëw ci yi ci des. Kon ñu ne kon la shakka ne jege Yàlla gëléem ci tabaski, nga sacrifier gëléem moom moo gën nag, moom moo gën xar, moom moo gën bëy. Ñoom it foofu lañ ko teg. Te al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala loolu la tànn ne ki ko am man ko nga maanaam loj gëléem moom moo gën. Boo ko amul, bu fekkee nag fa nga nekk am na nag, nag moom moo gën xar. Bu dee amoo nag, xar moo ci topp, xar, bëy. Kadalika même ci bu dee xar la wala bëy la wala bu dee nag la wala gëléem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane tabaski gën ci tabaski mooy athmanuha inda ahliha, la ëpp valeur, xar ma gën a, xar ma ëpp valeur, ëpp li nga xam ne moom mooy kii, moom moo gën. Kon ñoom it ñu tegtaloo ci loolu ne kon la chaque ne gëléem moom moo gën xar, ndax moo ëpp valeur li nga xam ne moom mooy xar. Ñu tegtaloo ci loolu kadalik. Bu ñëwee ci kon li nga xam ne moom mooy tabaski, loolu mooy li nga xam ne moom la ci sharia jàngale, muy bahimatul an'am, ñu koy rendi ci bis boobu. Te waxoon naa la ne rendi ba day tàmbale rek ci bisu tabaski muy le 10, waaye dafay continuer ci ku ko deful ci bis booba ci le 11 ak le 12 ba le 13, fekk jant ba sowul nit ki, loolu waxtu la pour rendi. Mu di ay fan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ne ayaamu tashriq, ayaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal. Ay bisi yi di ayaamu tashriq, muy bisu julli yooyu noonu, bisu lekk la ak naan, waaye bisu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Lañu waxoon nit ki di si bari li nga xam ne mooy takbiir ci fan yooyu yëpp, di si màggal borom bi tabaraka wa taala, waaye di si yaatal boppam ak njabootam ci li nga xam ne moom mooy feete bis booba ci lekk ak naan, ndax mooy feete jullit ñi, ndax jullit ñi amuñu feet ci at mi lu dul ñaari feet yooyu, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Kon ay fan yaatal la ci wàllu lekk ak naan, ndéem mi ngi yam ci lu dagan, waaye ay fan yi tudd borom bi la tabaraka wa taala. Bu ñii ci tabaski googi it kadalika ñuy rendi, daf ci am ay ayib yoo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa tujzi'u, ne ñeenti yi day du doy ci tabaski. Maanaam ayib yooyu bu nekkee ci am tabaski, loolu mënta tabaski, moo xam gëléem la wala xar la wala béy la wala aw nag la. Ayib yooya mu lim ko muy ñeent, waaye ñeent yooyu mu lim, boroom xam-xam yi dañuy wax ne yamul ci ñeent yooyu, mais bu fekkee dafa am lu ñuy tuddee al awla, qiyaasul awla, moom mooy gën a sori sax. Par exemple bi mu ne al awra, al awra mooy am pat, xar moo xam ne dafa pat, benn bët la yore. Kon al ama taxul ñuy wax, maanaam bu fekkee ñaari bët yëpp a dem moom kon mënta tabaski. Kon bu dee benn bët ba moom moo pat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane mënta tabaski. Te yilla yi boroom xam tudd ci feebar yooyu yëpp nga xam ne Yonent bi soo wax na ko, mooy ne en général xar mooma dafay am manquement, dafay wàññeeku. Ndax lan? Ndax xar bi nga xam ne benn bët la yor, bu nekkee ak moroomi xaram na muy lekkee bokkul ak ñoom nañuy lekkee, ndax fi muy gisee ak ñoom fi muy gisee bokkul, ila axirihi. Kadalika xar muy soox, al arja al bayinu arajuha, dañu wax xar rek, mais nag ak gëléem ne day duggaale ak bëy, ndax soox boobu muy soox Soox bu leer nañ nga xam ne bu gétt gi di dem moom gannaaw lay des. Loolu dafay def jeexit ci dundam. Maanaam ñee mën nañoo yegg bu yàgg di lekk bu baax, mais moom dafay yéex, te loolu it dafay feeñ ci kii, moo tax ñu ne mënta tabaski. Kon bu fekkee soox bu leer nañ la ñu wax, bu tànk ba damm carrément moom nga xam ne kon taxul ñuy wax. Kon la ñuy tuddee xiyaasul awla saa su ne dafay dugg foofu. Beneen ba mooy almarida albayinu maraduha, mbaay ma yoo xam ne dafa feebar, feebar bu leer nañ ñi, koo gis xam ne lii daa feebar, mënta tabaski, dafa feebar, mënta tabaski. Kadalika li ñuy tuddee al ajfa, mbaay ma boo xam ne dafa yooy yooy lool, boo ko gis doo ko yéenee sax rey, maanaam xam ne lii carrément dafa yooy, loolu mënta tabaski, loolu mënta tabaski. Muy ñeent wax naa: pat, feebar, soox, yooy. Ñeenti Yonent bi sallallahu. Am na yeneen yoo xam ne borom xam-xam yi comme ni ma ko waxee dañ ko ci tudd, waaye am na yoo xam ne yenn saa yi ayib la naam, day nekk ci am xar, waaye du tee mën a tabaski, comme xar mu amuli béjjën, ndax dina tee mën a tabaski noonu, mën naa tabaski. Wala xar moo xam ne li ñu tuddee nopp ba daa am lu ci dagg wala geen nga gënul, dañ naan gënul, waaye mën naa tabaski. Kon am na ci ayib yoo xam ne nit ki bu amee lu ko gën moo gën, ndax comme niñ ko junjee sax, tabaski moom lu mu gën a mat rek, gën a duuf, moom moo gën, ndax looy jege borom bi la tabaraka wa taala, waaye du tee mu mën a tabaski. Kon ayib yooyu nit ki da koy wattu ci xar ma nga xam ne moom lay jënd. Kadalika bàyyi ma yooyu benn bu ci nekk am na at mu war a toll wala weer yu mu war a matal, ñu wuute ci diggante gëléem ak nag ak xar ak bëy. Dañ ko tàmbalee ci xar, ndax xar moom fileeg matalul 6 weeram ba dugg ci juróom-ñaar ba mënta tabaski. 6 weer yu mat sëkk ba maanaam 6 mois ba dugg ci septième ba, fileeg defu ko mënta tabaski, mënta tabaski. Da ngay dégg ñu ne la fekk foqul mënta tabaski. Bu dee bëy, faw mu matal at moom. Bëy faw mu mat at, at mu mat sëkk, 12 weer ba dugg ci deuxième année, bëy boobu moo mën a tabaski. Bu fekkee matalu ko, mënta tabaski. Bu dee nag, kadalika faw mu am 2 at yu mat sëkk. Nag faw mu am 2 at yu mat sëkk ba dugg ci ñetteel ba, bu dooga mën a tabaski. Bu ko deful mënta tabaski. Bu dee gëléem, faw mu matal 5 at. Gëléem faw mu matal 5 at yu mat sëkk. Bu juróom ya matul mënta tabaski. Kon charte yooyu faw mu daje ci am tabaski, moo xam ci as-sinn al mu'tabara, muy at ma nga xam ne moom lañ ko natt mu mën a tabaski, kadalika mu mucc ci uyub yi nga xam ne muy ayib yi nga xam ne day tee bàyyi ma boobu bi mën a tabaski. Bu muccee ci ñaar yooyu mën na tabaski. Ko defee jullit bi daal di xër ci jaamu Yàlla ñu màgg ji nga xam ne mooy tabaski, di ko def te Yàlla subhanahu wa taala tax. Beneen charte ba sa des rek mooy mu rend ko ci waxtu wa ñuy rend, te waxoon nañ ko démb, muy waxtu dabx bi commencé ci baada salaa, baada salaa, après julli iid ci la rend di tàmbale. Képp ku rendi avant ñuy julli amoo tabaski. Kadalika képp ku rendi avant ñuy julli amoo tabaski. Waxoon nañ leen ko defoon ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko shaatu ko shaatu laxam, yëgal ne ndawal nga am, ndawal kese, maanaam ndawal daal am nga ko, mais tabaski mu amoo ko, demal wuti meneen xar nga rendi ko. Fa lay tàmbale. Waxtu day woy di continuer ci deuxième jour, troisième ba quatrième jour ba muy le 13. Fi lekk jant ba sowul, ku am xar wala aw béy te bëgg a tabaski mën na koo rendi.
Comme kadalika, kon kadalika faw mu rendi ko ci waxtu wi nga xam ne moom la ñuy tabaski. Gannaaw bam ko rendee, ndawal la, muy lii di tabaski ak hadi ñooyam àtte, bokkul ak ndawalu li ñuy tuddee fidya. Fidya ci ujaaj yi ak ñiy umra mooy koo xam ne dafa def luñ ko tere ci aj gi, ñu ne ko ah, sa armal gii nga defoon de te nga xëtt ko ndax lii nga ko def ak lii, faw nga jotu ci xar moo xam ne wala aw bëy, danga koy rendi ñeel fuqaraa u Makka, maanaam faqir ya nekk Makka ak seeni miskin ñoo ko moom. Yow ndawal loolu amoo ci dara, nga leen koy jox. Bu dee hadiyu nag, muy ujaay yi lañ la waxoon dañ koy rendi ñoom foofa, ak tabaski, ndawal la boroomam am na ci droit jëfandikoo ko. Mën nga koo séddale, bu la si neexee lii nga saraxe ko, lii nga maye ko, lii nga jëfandikoo ko. Liñ ci tere mooy par exemple Abdallah ñu ne mën naa la ko feesal de waaye danga may fay, man du ma feesee noonu. Mu ne ko ñaata nga may fay? Mu ne ko borom xar mi ne ko waaw, léegi ba ma feesalee ma jox la benn pooj bi. Ndax loolu mën naa nekk? Mënta nekk. Maanaam boo koy fay, fay ko ci leneen lu dul tabaski googu. Loolu yow lii danga ko sacrifier ngir borom bi tabaraka wa taala. Xanaa loo ci jël maye te Yàlla tax dagan na, loo ci jël saraxe te Yàlla tax dagan na, waaye doo ci jël ujra. Dafa mel ni kon boobaa yow da nga wàññi, ah, mi ngi mel ni rek nga dem daral ba jënd xar moo xam ne dañoo dindi pooj ba jaay la ko, nga ne moom ngay tabaski. Te waxoon nañ sànq ne muy soox sax dañ ko tere, waxuma laa nag mu ñu xëcc pooj ba. Léegi loolu daganul. Li dagan mooy ngeen dëppoo ci prix, nga ne ko ba mu feesalee ma fay la, mun ko ñaata? Mun ko 5000 nga may fay. Mun ko baax na, feesal. Bu feesee ba pare nag ngay jël 5000 francs jox ko, fay nga ko li taxoon muy fees. Boo jëlee ci ndawal la nag may ko après, ne ko lii moom maa la ko may, wala jël der ba may ko, der ba sax doog ko fay, nga jël der ba may ko, wala tànk ya may ko, wala bopp ba, boobaa dagan na, wala nga saraxe ko, dagan na. Kon loolu yi lu jar a bàyyi xel la ci tabaski, ne lépp loo xam ne lu aju ci xarma la, du loo xam ne dañ koy jaay ko jënd, waaye nit ki lam sa am droit mooy mën na saa saraxe, mën na saa maye hadiya, comme ay bàjjani noonu tuddee sax tànku bàjjan ak xawma pooju nangam yooyu noonu, dem maye ko hadiya. Te day du loo xam ne comme ni ko nit ñi aadowoo yenn saa yi yeneen da siy dugg, waaye na nekk rek hadiya xaalisa boo xam ne yow danga ko may daal, dara taxul leneen taxul, waaye sa dëkkandoo bi wala sa bàjjen bi daal yéene nga ko lii, nga jox ko ko, li si des nga jëfandikoo ko, li si des nga jëfandikoo ko. Denc ko it, denc ko it di ko jëfandikoo dagan na, ndax ci tàmbali lislaam lañ ko tere woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nasaxal ko ci bam leen ne kuntu nahaytukum an luxumil adaahi, man day maa leen tere woon ngeen di denc li nga xam ne mooy ndawalu tabaski. Léegi nag moom ku mu neex mën naa denc, ndax ba mu koy tere fekk dañ koo soxla woon, moo tax way ñàkk yi mu digal leen bu kenn denc, da leen joxe. Boo rey sa tabaski séddale ko, joxal ñi nga ko war a jox ci fuqaraa ak masakin yi, muy saraxe, waaye bul denc. Looy jëfandikoo daal ci bis booba jëfandikoo ko, waaye li si des bul denc. Waaye bu ñu demee nag ba alhamdulillah mbir yi changé, léegi mu ne leen bu waay bëggee denc, bu la neexee xar mi nga def ko sa congélateur wala sa frigo, mu jëm un mois wala lu ko ëpp, ah, dara nekk si, dañ koo nasaxal. Kon loolu moo aju li nga xam ne mooy ci rendi ak charte yi nga xam ne moo aju ci tabaski. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne fa kulu minha wa atimu alba'is alfaqir, na ngeen sa lekk waaye na ngeen ci leyal ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi, way ñàkk yi. Ndax bu fekkee borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na la Bis booba nga jekku sa bopp ba am xar moo rendi, am dépense boo dépensoo, yëgal ne am na sa ay mbokk jullit yoo xam ne xëj na amuñu lool, xëj na bis booba duñu rendi xar. Nga bañ leen a fàtte, nga nemmeeku leen, fexe ndawal loola nga sédd leen si, ak sax lu dul ndawal, ngir mbokkoo gi war a nekk diggante jullit ñi. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bu.